Chers amis internautes Sénégal 7.com, mbégte ak contentement la ñuy ànd ak yéen saa su ne. Ñu ngi leen di gërëmaat bu baax a baax. Tey nag ñu ngi jàkkaarloo ak ki nga xamante rek moom mooy ki tee buzz bi nag, mën naa koo tuddee noonu parce que tey dafa def lu rëy rëy rëy, di soxna Aïda Saliou bi nga xamante ne rek ginnaaw match bi doxoon si diggante Sénégal ak ki nga xamante rek moom moo di Qatar, waxoon ne rek Sénégal mooy am ndam 3 bal si 1, maanaam 3 buts à 1, ba wax na nag bi Sénégal suñ koy dugal mbëkk lañ koy dugalee. Donc loolu yëpp mu nekk loo xamante ni wax dëgg neex Yàlla gis nañ ko te teg nañ si suñ bët. Tey nag dinañ seq ak moom waxtaan si tolluwaay réew mi, waaye tamit si lu gën a fës, rawatina nag si Coupe du monde bi. Ma daal di koy nuyu rek mu saafonte ak ñu lay seetaan si Sénégal 7. Soxna Aïda Saliou, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen ziar, leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal sama mbokku taalibe yi ne Xelkom, ndax maa ngi nii ci wàccaay, damay dem nii Xelkom, di ñaan bu baax ci barkeb Serigne Saliou sama waaja, ndam li Yàlla na jik Sénégal, waaye Yàlla na jik sóori te Yàlla bu mu dakk te ngeen ndelu.
Ndelu bi moom dinañ si dikkaat, loolu moom xam naa bu ñuy daaneel si biir émission. Mais tey dama bëggoon ñu ñëw si score exact bi nga xamante ni moom nga joxe woon. Lii moom mayu Yàlla la, da nga ko doon wala nan la demee? Naka nga xamee woon nii lay demee?
Mais man score miin nañ ko Coupe d'Afrique, dama doon joxe score. Man 3 à 1 samay bii la, maa ko moom. Lii du dara, lii du dara. Ah, dama leen doon mosal rek, wan ni leen doo leen dara.
Ay waaye ndaw sama nga ne ma.
Barke Serigne Sall, dama leen doon wax ni doo leen dara. Mais score nan dem VAR ak Soxna Aïda Saliou, nan indi sama VAR Coupe d'Afrique ñu teg ko. Dama leen doon wax ni leen doo leen dara parce que dañuy jël bësu jàmbur.
Ñan ñoo dul dara? Xanaa da ngay gaaruwaale Karamba ak ñeneen ak ñoom seen.
Non, man maa mag gaaruwaale parce que du ma ci moroomu kenn. Man les king des vaillantes, du ma ci moroomu kenn. Ñii maay seen yaay, ñii maay seen bàjjan, ñii maay seen tante, ñii maay seen la reine. Man awma ci moroom. Bi may tàmbali booba tàmbali wunu parce que 8 ans laa am di seet ba màgg, benn métier mii laa mës a am. Ok, voilà. Li ci des nag mooy mën moo ma eggloo fi ma yegg tey. Lii dama leen ko doon ñamal, lii du dara. Match moo gën a yomb lu Yàlla bind. Lii du dara, dama leen doon ñamal rek parce que
ay sarax la woon wala ay fas la woon?
Wecc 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 wecc, dañoo wecc wecc ba ci internet bi amatoo loo déglu. Yow da ngay déglu, yow bruit rek ngay dégg, doo dégg fulla. Parce que léegi koo gis ma ngay def ay doo xam sax nit ki lan exactement. Bu waxee tey wax suba, doo mën a méngale li mu wax démb ak wax tey, mënoo ci am dara loo jàpp. Ay waxu kasaw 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 rek laay dégg. Dama leen doon war rek li mu mën, moo tax tey ma jox leen score ci fi ñu waxee. Te teewul ba léegi nii am na ñoo xam ne dinañ gañe rek la ñu waxoon de, waxuñu score de, waaye ña nga naan lappax lappax, ña nga naan tell tell, ràll ràll, ñu ngi mel ni fi ne ñoom ñoo joxe score bi. Man ma bàyyi, man maa ngi toog di leen seetaan.
Gis nañ fi Karamba, yaakaar naa ne moom it fan yi mu ngi génn wax Sénégal dina am ndam si kaw Qatar. Gis nañ également kii di Selbé Ndom, moom tamit tey jii génn na wax ne Sénégal dina door 3. Yëf yi dafay mel ni kon yéen ñëpp ko seq. Tey yow tamit nga joxe score exact. Tey boo taxawee ne Yàlla, voilà, 3-1 nga wax, dëgg la.
3-1 laa la wax. 2 2 yu mucc ayib ak 1 benn ak 1 boo xam ne bu ñuy dugal ci mbëkk lañ ñuy dugalee. Ñun bii bu ñu encaissé rek mbëkk lay doon. Bële mbëkk la, bii mbëkk la. Parce que wat yi ñu leen watu leen te watuwun, te wat bi moom du jógewuma ci tey laa ci gën a samp.
D'accord, si wat boobu noonu.
Naa chaque jour match boo gis mu am te sànniwuma ci sama grain de sel, wax ca wax ju rafet romb jàll, jàppal ne match boobu ku am temps mën nga bañ a toog seetaan ci kàttanu Yàlla. Waaye match boo xam ne ndama nga cay am, man score laa lay jox, score bu teel nag. Du ma xaar ba ay 1 jàll may jox score de, dama lay teel a jox sa score bala ngaa toog di seetaan match, nga toogaaleeg sa score yow. Nan dem VAR. Keroog wax naa fii ne mbëkk bu ñuy jëlati bii, bu ñuy jëlati ñun ci mbëkk lañ ko jëlee ci match bii di ñëw. Ñu commencé di ko dagg di dugal VAR. Ñu dugaloon VAR keroog duñ ko dugalaat tey. Keroog avant may tëdd gis naa ñu dugal ko VAR. Nan ko dugalaat tey VAR? Tey la VAR safe dañ ko dugal. Barke Serigne Saliou, kuy xaar sama gàcce doo ko gis man, ndax xam naa lu waay mën a dégg di dégg di war a nangoo di bañ a nangoo di war maa nangul sama njàmbaarte gii nag. Sëñ Touba ko def ci man, Serigne Saliou wa suukar sama café. Tey nag dama koo ñaanoon ci barke Serigne Saliou, ci barke bisub Xelkom laa ne woon Yàlla nañu Yàlla may ndam, ndax Serigne Saliou ndaw ñi dañ koo ñor lool, te ñu nekk ci biir terrain bi yëpp ay ndaw yu wut lañu, te moom du tas yaakaari ndaw. Ma ñaanoon ko ko ca Xelkom. Maa ngi gërëm ña nekk Xelkom tàmbali te demaguma.
Ña tàmbali, maa ngi ñaan di leen la ngeen di liggéey, sëñ bi gis na ko fii ci Sénégal. Ñun Ndakaaru ñu ngi yëg jàmm, gën leen a continuer. Ajjuma ji waxoon naa leen ko ci suba avant match bi di commencer ci sama vidéo, nee naa leen ajjuma tey jii mi ngi may fàttali ajjuma ji ñu tase woon ak France. Sunu ajjuma jooju la ma joxoon, la ca xewoon ay xewaat, ndax tey damaa fanaanoo mbég, fanaanoo victoire, fanaanoo 3 à 1. Lii de laa wax, xam naa nag Yàlla ànd na ak man. Léegi nag cëppi cëppikat yeeg walaj walaj kat yi nañ delluwaat VAR.
Léegi cëppi cëppikat yooyu ñan la, ñan ak ñan la?
Waaye ñëpp fi mu ne nii, képp ku ni woon Sénégal gañe te gañe moom, xale yi ci mbedd mi sax koo laaj tam bëgg sa réew danaan Sénégal day gañe. Mais borom score yi tey nañ leen bàyyi ak ndam lii nag, ñoom it ñu dund ci tuuti, xam ni ñoom ñoo moom lii.
Léegi daal fi mu ne nii da nga bëgg a weddi Karamba ak xam-xamam.
Non, man nee naa leen du ma weddi kenn. Yàlla nii la ma bindee, mënumaa wedd. Gis nga man bu ku mënti joxe sarax tey liggéey li may liggéey, dama lay nangul sa liggéey. Xam nga lan laa dul nangu? Nga ne soxna nga cité ne lu tax ñu ne ndel, lu tax ñu te yow nga teg sa programme yow.
D'accord, si ndel boobu bëggoon naa see ñëw ba ma ko maye, ndax wax nga ne coupe du monde bi sarax bi yëpp ndel la. Ñu gis premier match bi Sénégal daf koo ñàkk si diggante moom ak kii di Pays-Bas. Jàppaloo ne ndax sarax bi nga génne woon moom la ñu respecté wul, moom la ñu fonkul, moo tax amuñu ndam, wala lan mooy problème bi exactement ba amuñu woon ndam suñu premier match bi?
Ndel yi de laa la wax, du pour ay bii de, ndel bi pour coupe du monde la. Mooy fekk coupe bi nii na ko poqat dem ak moom. Ndel bi ku ca mën dara nag ci gars yi def leen sama li ma fi teg, ku ci mën dara da ngeen a mën a yàq ak di mën a luy tàmbali ngeen yàq ko, yàq leen boobu.
Fi mu ne nii Sénégal war na football ak ki nga xamante ne moom mooy Équateur, incha allah mooy suñu ñetteelu match bi, mu nekk match bu nar a métti, ndaxte Équateur tey dafa nul 1-1. Donc bu ñu nulee wala bu ñu dooree yëpp dañuy toog. Lan nga nar a gis si match boobu noonu?
Waaw, match boobu nag daanaka man xoolaguma ko, parce que tey dama am ndama, tey damay victoire, victoire bu tubaabe, damay añ naan boisson, dund mbégte, gars yi kontaan, ma dem xel kom. Xam nga man sama kattan gi, sama cëpp-cëpp bi xel kom laa koy def jee, incha allahu rabbi.
Blessure Sadio Mané bi, Cheikhou Kouyaté ak joueurs yi la ñuy blessé, amoo loo si gis?
Waxoon naa leen tey na kenn ku ne saraxe, parce que blessure yi Yàllaa ñu suturaal rek, waaye blessure yi moom Yàlla nañu Yàlla muccal rek, mais nañ koy sóor. Tey ñu génne 2 kilo ceeb, 2 kilo dugub, kilo suukar, ku ko mën na la ko sa yaay defal. Képp kuy jour mooy seen sarax ba coupe du monde jeex.
Blessure yi, d'accord.
Man barki démb ak démb yépp am naa ak ay kilifa ay waxtaan, am sarax boo xam dama ko waroon a génne, kilifa gu mag ni ma loo ma ci wax ma def ko, looloo waral 3 à 1 yi.
Kilifa gi lan la? Si autorité la, si nguur gi la nekk, wala ministre la, wala lan la?
Kilifa gu mag la ma diggee woon ak moom daal def naa ko man.
Kilifa gu mag boobu boo ko waxee suñu xel dafay dem si président wala ministre.
Sans problème, damaa fëgg jiwut kenn. Taalibe Sëriñ Saliou bi ñaanul aide, wootewul appel, daa toog rek matale li mu war a matal en tant que patriote. Mais ñi yor yëf yi ñoom xam nañu, man xam naa, man wutiwuma dara. Sëñ bi matale na lépp, kilifa yi xam nañ fi mbir mi ne, ñi ŋànk mbir mi te lijjanti mbir mi, ñi ngi koy lijjantee kin ko war a lijjanteel.
Am na ñuy jot a wax ne Sénégal ñetti match rek lay fubal si coupe du monde bi mu daal di ñibbisi, maanaam du sori. Ndax yow gis-gis googu nga am?
Man du ma am gis-gis boobu sama réew. Wax naa leen ko, waxati leen ko. Yàlla nañu Yàlla di may ay ndam, waaye di leen bàyyi samay wax xel, ngeen déglu si vidéo yi ngir Yàlla. Déglu leen ma vidéo yi, vidéo yi may def, di leen ko seetaan, di ko déglu bu baax a baax a baax. Équipe nationale dafa am benn xeex boo xam ne du xeex bu ndaw. Ñii ñi ngi xeex Aliou Cissé. Aliou Cissé moo ëpp problème équipe nationale parce que galgal bi bari na.
Ay xonjam ak ñoom seen ak liggéeyante ak yooyu.
Pour mu faay rek, waaye mas tey bi liggéey du ko jàpp. Masu tey bi liggéey amu ci, toj naa lépp. Masu tey bi mu ko toj rajax, dégg biiw mbëkk bi sax li tax mu dugg firnde la rek ci samay wax, mais kon du dugg.
Mais mbëkk bi dama leen ko waxoon avant match bi, am na ay vidéo nañ ko génne, daggoon nañ ko jour bi ma ko defee, jour bi match Sénégal jeexee ñu gagné ñu, dugal nañu vidéo boobu. Bi ma ko waxee après match bi, dugal nañ vidéo boobu. Ñi ko dugaloon xam nañ ko, ñoo ko daggoon ci TikTok bi, nañ ko dugalaat. Ne woon naa leen mbëkk bu ñuy encaissé ñun ci sunu bii, su bii buy dugg sunu camp, mbëkk da ciy bokk. Bopp laa wax, watu.
D'accord, léegi li ma la bëggoon laaj rek mooy ndax équipe bi dina sori si Coupe du monde bi si sa gis-gis, wala du sori si Coupe du monde?
Watu daal mooy déjati Coupe du monde bi, man fa laa yem.
Donc fi mu ne nii ñëpp a war a watu ngir ñu mën a avancer.
Nelu rek poqati coupe bi. Kan Waly bu Baaba Maal watoo ba pare ak Aliou Cissé ak président de la République. Waly, lu tax nga cité ci Waly rek? Waly am nañu ko njëkk a sëqalee bopp te nekk fi te gën koo ëpp, te Waly mi ngi ci waaram bi mu nekk. Su ma ni woon way wii ñuy waaj a way que balaa kenn génne kaset na diw watu, bu boobaa ma jaarale ko ci Waly. Waa da cee bokk, waaye moom dafa am ñoo xam ne tey jii bu fédération bi di dem, ñoom ñooy wax ak joueurs yi, ñooy yeble. Am na ñu war a gën a watu Waly, bu ci waree bokk rek, bu pré ñi war a watu, bu nu watoo pare Waly watu. Te bu dee ci waykat yi la, ñi war a siiw di war a watu, papaam Baaba Maal dina watu waaleel Waly.
D'accord, am na si ñoo xamante ñoom jàpp nañ
Cité Waly doo lijjanti sa wat yow, bàyyil Waly, dégg nga? Waaw, bàyyi jàmbur.
Soxna Aïda Saliou boo xamante ni mën nañu ko def pour ñu mën a gën a avancer, parce que am na ñoo xam ne moom watu bi xaw na dis.
Maman, pour déjjati coupe bi man ngay waxal de, bu ko jàppee ay kaf na man passé naa fu may kafee. Su ma doon kaf nii, su ma demee ba namm kaf, ba bëgg kaf, ba sama xel nekk ci kaf wala ma nekk ci ay wax comédie ci fi ma toll ci réew mi, man su ma namee wax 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 pour nii nit ñi comédie ko, dama saf xorom. Su boobaa damay dem ba kin fak place fa laay fowe, def sama fo bu ndaw, jumi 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 fo ñu jël ko. Mais man duma fo, maa mag fo. Internet bi kilifa yi di ma seetaan, Coupe d'Afrique, Coupe du monde, fi mu egg Sénégalais yi, man dinaa fi ne di fo. Man xam nga ñan ñooy fo? Ñi war a def seeni vidéo di nekk ci sama kaawu ndel bi di ci kaa, te xam nañ ne bu ñu kaawul kenn du leen seetaan, ñooñ ñooy fokkat yi, waaw.
Donc fi mu ne nii.
Man bi ma waree def fulla, génn naa def fulla de, waaye toog naa ndeli kii dafa yebaate di bëgg pour ñu commentaire la. Ku ñàkk fayda nga. Nañu jéem a def ni man, trouver liggéey, wane ay preuve, parewaat duggaat ci seen ruq. Maay seen yaay, man du ma seen moroom, nii ko jigéen nii ko góor. Maa ngi nuyu sama mag Salbe Ndom, kooku c'est ma grande sœur, maa ngi koy nuyu.
Mais moom temps yi daa fay, temps yi buzz dafa wàcc.
Dafa saf sàpp, daf ma bëgg. Man boo ma bëggee xanaa moom da ngay am emprise. Salbe tey la gën a xew, tey la gën a xew. Daf ma bëgg moom, daf ma bëgg, daf ma bëgg, daf ma aimé, daf ma bëgg, sama grande sœur la.
Alors coowalu xam naa foofu lañ koy jeexal.
Man boo waxee ci man jàmm rek, waxal ma li nga ma xamal te Yàlla rek tax. Man xawma kër Salbe, moom xamul sama kër, dañuy déggante par temps en temps, mais wax ju rafet ji nga xam ne mi ngi koy jël di ko def sarax ci diggante nit ak jullitam, di ma waxal lu rafet rek, man loolu dafa dama ci faire que bëgg ko, parce que man noonu laa mel quoi. Jiwuma nit, mais boo bëggee defar sa vidéo ii kii ya te man bu ma tase woon ak yow nga ni muut ajaratu bi ku ko yeb dalaa romb ba jàll ba waaxu nga yeb ko. Man Pikine laa juddoo, yoroo yëmbal, maa ngi Parcelles. Ii ka ragal on est ragal, c'est quoi des ragal? Maa leen ëpp fit fop, mais c'est femme des mariés fi ma dee il rentre ma maison des mariés, un petit ba ay grand. Du ma seen morom ci zaahir, du ma seen morom ci baatin, du ma seen morom ci femme. Où est les classes? Dama nekk seen classe man. Ah non, man damay liggéey def preuve nan loqati Xam nga man dama gis ne temps yi semaine bi yëpp benn xun benn rungaas bu jóg di def sa vidéo rek, ndel ah kii wax ndel bii, kii wax ndel bii, kii wax, mais ñoom mënuñu seet solution bu fi génnee li ma wax ci ndel bi, ñoom ñu jéem ko dindi.
Dafa am, da nga am problème ak.
Ndel bi moo fi indi Coupe du monde, bu nu watuwul Coupe du monde du fi dugg, mais nañ jéem a lijjanti loolu.
Mais nag secret ndel bi man bëggoon naa xam lan moo si nekk.
Kii wax mooy wax, les kings des vaillantes, les kings des vaillantes. Ku ci wax soo taxawee ci fi ñuy tase, muy bisu jànkatu xasida yi wala bisu programme, ma gaare nga gaare, ma droite nga droite, ma lonk sama caabi def nii nga droite. Yow bu ñu la laajoon ci ndel doo wax ci ndel. Boo waxee ci ndel ma pëng si la, dóor la, def la uppercut, nga wàcc, ma toogaat sa kaw wàññeeku ñibbi. Kon nag roi des arènes Parcelles bi bu jigéen bi la ñuy waxal. Il fait arrêter, nanu arrêté. Man du ma seen morom.
Ku tërërër yi ba mu wëlbatiku ba mu neex la rek nga toog sa yor say petaaw naan nii di dof dof lu di kayang kayang. Seen yooyu nañ ko baax. Man dama liggéey 8 ans laa commencé seet. À âge de 8 ans laa commencé seet, yor xoltu gerte ba toll ni ma toll.
D'accord, léegi fi ñu koy jeexalee rek mooy.
Kan moo ci mën a joxe score? Ñiy rëy làmmiñ, kan moo ci mën a joxe score?
Ah.
Non, ñiy rëy
nu mu tuddati? Karamba da joxe woon na score.
Karamba mën naa ko koo nangul. Karamba mën naa koo nangul te moom sa joxewul score. Nee na man joxewuma score. Li mu wax dafa leer. Dinaa maye but, mais joxewuma score. Nangul naa ko ko parce que munul wax ci leneen ci. Mais xam nga lan laa wax man? Ñi nga xam ne da ngay nekk jigéen, bugguma sax sama photo ak seen photo di collage parce que nawloowuma leen. Man defuma leen ay nawle boobu.
Kan ngay waxal foofu noonu, soxna Aïda Saliou, yow tamit?
Xam nga dama gis seetkat yu bari yoo xam ne maa ngi lay waatal ci Seydina Muhammad, barke Kaaba Talaay, barke Munaak Arafat ak sama bakkanu njaboot, man xawma seen tur. Barke Serigne Saliou, xawma seen tur parce que jéemuma leen sax xam. Mais dañuy dagg seen vidéo di ma envoyé, ne ma da nga xam kii de dafa mel billahi ay client ñoo koy dagg di ma ko envoyé, ne ma ñii moom am nañ jot de. Ma ne ko waaw, mais dafa am loo xam ne boo ci nekkee am ñu lay xaar, Sénégal di la seetaan, kilifa di la seetaan, war nga jombale sa bopp yenn nekk ci sa moroomu nawle di dugg ci lu mu duggul ci yow, waaw.
Coowlu troisième mandat bëri na lool. Ndax jàpp nga ne 2024 président Macky Sall dina toogaat, waaw wala déet? Si sa gis.
Te lu ne mën na koo am, buuseegul maître. Jéemul te riir kile sax ci rangu troisième mandat day dugg.
Kon fi ne ni président Macky Sall, si sa gis-gis dina.
Tey bi nga ma laajee ci date bii ñu def ñu na Qatar joué ci heure bii, xaw ma nag luy xew suba, waaye ba ci heure bii président fa mu toog ci seizième di windeelu, xelam sax nekkul ci génn ci troisième mandat, dafa nar a dugg. Kii ngay waxal, soo ma laajee lu ma war a wax, boo ma ci laajee damay wax, mais laaj nit muy wax ci kenn, awma lu may wax ci kenn.
Léegi kon fi mu ne nii, bu ñu la déggee, président Macky Sall 2024 day toogaat, day nekkaat président.
Ah, xaw ma day nekk président, xaw ma du nekk président de, waaye dina dugg moom ci rang bi. Génnagu ci de, defagul programme boobu, mën na koo changer suba nag, mais pour le moment fii nga ma laajee nii moo nekk ci boppam.
Da nga nekk di ko si jàppale wala xanaa?
Kan?
Di ko ñaanal genre affaire.
Man ñëpp laay ñaanal. Réew mi ku fi baax am nga ak man relation, ku fi baax xam naa la, ku fi doon dara xam naa la. Boo nekkee waaya waaya nag demal, déggoo ma de,